Ko ci ndodd ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko fee ca QG. Ñu yaakaaroon ne daf ciy dellu ginnaaw, mu demaat ca 2STV daal di jaaraat ci kàddu yi, parce que dem na bay wax ki nga xamante ne moom moo di Ndiaga Seck, ñu tuddoon ko ci dossier ki nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh Diallo ak kii di Djiby Dramé, parce que nee na kii di Ndiaga Seck xarit la ci Ousmane Sonko. Kon Sonko moom aussi tamit dafa am xarit ci borom ñaari tur yi. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko, bañ ne ab plainte daf ci jib, mu toog ne plainte moom jotagul li ni mel.
Mi ngi noonu awa, comme li Jimboori wax rek, fi mu ne ni ñi ci armée de koo ci yee mu dellu këram. Waaye itam Ousmane Sonko fi mu toll nii mooy ñaaw yaay fange papa. Man dafa wéet, dafa commencé wéet. Boo xoolee dafa commencé wéet bu baax a baax a baax a baax ci réew mi. Ndax imaginel ku toll ni Ousmane Sonko, suñu PM, joxoñ ñu président de la République, nekk njiital coalition Pastef, ñu taxaw tey di ko dendale ay ñaari tur, di ko dendale ay wax yoo xamante ne si waxi non sens, te ba tey benn état réagirul. Te buñ ko waxoon tey ji kenn ci ku féete ci nguur gi fi nekk.
Parce que biñ na plainte, moom nee na jotagul plainte.
Déggoo li ma la wax, du mujjee fenn, du mujjee fenn, ndax fi mu toll nii Sonko wéet na, war nañ ko ba pare, war nañ ko ba pare. Xam nga lan la? Ay pexe am daal li ma gis, sama selon man, sama xalaatu bopp la nag, ay pexe lañ nekk pour xool nuñ ko jéem a dugalee, pour xool nuñ ko jéem a indilaatee ay problème. Loolu bu mu bett kenn de. Bu ñu xëyee Waaw, bu mu bett kenn, parce que ñii ma seen, ñuy ñii ma seen, surtout ma seen làngu tey gii, ci ay pexe dong lañ nekk.
Jàpp ne à tout moment mën nañ yëngalaat ay
Te seen pexe yépp, seen pexe Yàlla bu mu sotti nag, ndax bu sottee fa mu jëm, ñun patriotes yi, ñun ñi gëm Ousmane Sonko, ñun ñi gëmoon projet bi, du ñu neex. Continuité état ba fi nekkoon nag, nañ gëm ni moo fi nekk ba léegi. Parce que président ba fi nekkoon doon diriger, doomam moo fi nekk di jiite ba tey de. Ah waaw.
Kon Diomaye doomu
Ah, luy loolu da ngay laajte.
Macky.
Da ngay laajte.
Sall Ngaari.
Ban changement moo fi am? Benn changement amu fi. Au contraire, la mu bëggoon a eggali ci Sénégal, fi mu toll nii mi ngi koy gën a eggali. Parce que Ousmane Sonko nag, loolu du ko nangu ba ici repose. Loolu du ko nangu. PM du musa nangu loolu. Xaw ma nag fu ñuy mujjee, mais tooñ nañ Ousmane Sonko, mais itam war nañ Sénégalais yi. Parce que Sénégalais lan lañ leen gëmloo woon? Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, changement lañ bëgg. Ba ñu jox leen suñu carte, ñun ñëpp topp ci ñoom. Président Ousmane Sonko nag, fa mu ñu téye woon ba léegi mag ñu fa téye. Waaye kam ñu joxoñoon, kookoo ko woon.
Moo ko war.
Nañ ko wax.
Ok Ali.
Mais maître Moussa Diop boobu noonu nag, li mu wax, ah, ñu ngi xaar lan la ci ministre de la justice di wax, lan la ci ñoom procureur ñoom seen di wax. Parce que Ousmane Sonko nekkatul Ousmane Sonko bi nekkoon opposition. Ousmane Sonko suñu premier ministre la.
Effectivement.
Kon nag réaction war na am. Boobu ba léegi Sonko mi ngi ni tekk. Tekk Sonko gi, est-ce que du ngeen ci def jàngat? Ousmane Sonko kenn xamee ko tekk de. Lan moo tax boobu ba léegi mu ni tekk? Tekkam gi, ndax duñ ci def jàngat?
Yàlla doy na waar. Kon nag ñu def tekk ci li nga xamante ne moom moo di jàngat ci tekkam gi. Loolu la Amina wax. Donc Ali, kàddu yi nga xam ne maître Moussa Diop yëkkati na ko, dendale ko ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko ci coowal Ndiaga Seck bi nga xamante ne nee na xaritam la, ñu di ko doon toppee acte contre nature ak li nga xamante ne moom doy na waar daal.
Dafa ñaaw.
Yéeme na.
Dafa ñaaw.
Yéeme na torop.
Mais loolu est-ce que jar na débat selon man quoi? Diw xaritam la. Et après Waaw, moom fa la toogoon di ko wax QG.
Taxul nga nekk ko genre. QG.
Pape Cheikh Diallo mi ñu njëkk a teg loxo wala bokk ci ñi njëkk a teg loxo ci di ñi liñ leen di jiiñ noonu. Du xaritu Bouba Ndour mi toogoon foofu ci plateau. Ñi toogoon foofu nekk ñoon ay confrères am. Waa léegi Ousmane Sonko xaritu diw la woon. Wala mal damay laaj kese quoi. Après mu demaat fële, comment dirais-je?
2S.
2STV si.
Indi ay preuve am.
Waaw, ci kii nu mu tuddati waay?
Pape Sidi Fall.
Pape Sidi Fall. Gis naa ko, preuve yi mooy photo bi Ousmane Sonko ànd ak.
Ak Ndiaga Diop.
Waaw, ak kooku, ah. Je pense moom Pape Sidi Fall mi mu toogaloon amul photo bi mu ànd ak Pape Cheikh Diallo. Dafa tax mu nekk loolu, mais loolu jarul taxaw di tardé Sénégalais wala ñu bëgg. Mais Moussa Diop la ñu xam moom, wax dëgg na fa Yàlla, waxoon na fi lu gën a garaaw li bu ñu fàttali ko nay waxante dëgg.
Dëgg la.
Waaw, tey ay diw Ousmane bëgg a salir de Ousmane Sonko, wax dëgg ne fa Yàlla nag amul lu mu déggul ci réew mi.
Du moom kese.
Ousmane Sonko yéeg na ci taabal ji, wasin na rek.
Waaw, amul lu mu déggul ci réew mi. Kon loolu du débat quoi, affaire bi nekkul foofu pour man. Ay diw xaritoo na ak diw wala déedéet. Doomu Macky Sall nekku fi woon doon xaritu dof nday la xaw ma. Kooku bandi dafa taxoon moom mu nekk bandi. Kon yooyu jarul ñu di si xam nga di si focaliser wu di jéem a Andi xelu nit ñi feneen ak loolu xewul. Li xew tey mooy li Jomaay woote ak sunu kii ni mu tudd Binta mécanicien, ñooñu loolu ñu bokk noonu, loolu foofu la xam nga fa la affaire yi toll, nit ñi di fa wax, mais ay diw toog na fee nee na diw xaritu diw la, yooyu. Pour man loolu garaawul quoi, ay diw xaritam la mooy lan.
Mu mel na ñenn ci sénégalais nee nañ ñi nga xam ne génn nañ di wax ko ci maître mel ne maître Moussa Diop ak ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Omar Diagne, dégg nañ kàddu yi nga xamante ne moom aussi tam yëkkati ne ko bañ def ko garde à vue. Moom ci discours ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko bi mu waxee, moom Cheikh Omar Diagne dafa joxoñ baaraamu tuuma ne dese ki nga xamante ne moom moo di étudiant bi décédé woon fële nga xamante ne moom moo di ca université. Donc moom da koy joxoñ baaraamu tuuma ne Ousmane Sonko moom moo gàddu li nga xamante ne moom moo di responsabilité bi. Loolu tax moo waral ñu daal di koy def garde à vue en ce moment. Est-ce que du ñoom lii nii moo taxoon ñuy profité di wax que ni séparation dafay am ci diggante Diomaye?
Waaye Awa Sow, ñu boole la si affaire yi ba mu yàgg booleetuñ la, boo génnee da ngay xajamal. Man tey ji bu ma ñëwee toog ak yéen ñi ñu plateau mu neex, ma wàcc suba ngeen na ma bul ñëwati, bu ma demee damay désabonné wu, dootuma sax si lay wax loolu. Jikko Sénégal loolu yàgg na fi. Ah, loolu moom du lu bees fii quoi. Bokk nga ba muy neex, ah, ñu xaw la kii te génnewuñ la noonu, noo def bañ génnee la. Noo def bañ génnee la ci foo mi. Yow yaa jalgati règlement yi nga xamante ne moom moo fi nekkoon. Di yëkkati ay kàddu di wax kilifa di am na yoo xamante ne nag kilifa yi duñ ko nangu. Ousmane Sonko du nangu loolu. Président Diomaye aussi tamit du nangu loolu. Yow ba bokkoon ba muy neex am noo doxalee, ñu génnee la ci foo mi, nga bëgg a commencé di jiiñ ay ki faatu moom étudiant ba, dañ koy ñaanal Yàlla mu yërëm ko te jéggal ko. Wax dëgg neex fa Yàlla, bañ ba muy faatu usu nekku fa woon. Te xam dégg nañ mu wax ni ña fa demoon yi tamit di jaamaaloo ak ñoom, moom moo leen yebaloon, waaye waxul kenn bu ngeen demee na ngeen rey.
Effectivement.
Waaw, natt bu wàcc foofu la ñuy ñaanal kooku Yàlla yërëm ko te jéggal ko ci barke weeru koor bi ñu nekk. Mais man moom am na yenn yoo xam du ma si focaliser wu quoi, ci damay jàpp ni da nga bëgg salir deru nit ki wala da nga am foo nekkoon nekkatoo foofu noonu, affaire mbir yi kiiwatul, nga bëgg xajamal cere ji rek. Loolu laa ko jàppee. Mag ñu bari moom seen wax li kii wax Amina wax sànq rek. Ku jaaxaan di saw moom balaa kenn di tooy yaay njëkk lóor ñëpp. Te am na wax yoo xamante ne moom waxu ku jaaxaan di saw la rek, loolu jarul kii.
Ok Jimbori, kàddu Cheikh Omar Diagne yi bañ def ko garde à vue ginnaaw bi mu diffamé ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, koor gi dara jàpp. Cheikh Omar Diagne, kàddu yi mu yëkkati teg ko ci ndodd Ousmane Sonko bañ def ko garde à vue.
Waaw, mais xam nga Cheikh Omar Diagne moom, wax dëgg Yàlla, problème am lenn la quoi. Xam nga borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Parce que tey Cheikh Omar Diagne, su ma doon Ousmane Sonko sax dama koy jéggal quoi. Xam nga ndax lan? Segam Cheikh Omar Diagne, ñun ci wàllum diine.
Surtout.
Moom la ñu gënoon jàpp ni